Loolu mooy waxi tawhiid. Maam Cheikh Fall bi ñu koy dingat ci ñàkk julli gi, dafa ñëw fekk gaa yi julli, mu ànd ak ñoom ab diir, daal di génn jàkk ji, génn julli gi. Wax nañ ne biñ noppee ne ko ci loo tee àggale sa julli, mu ne ay julli lu ci ay xar ak bëy di wut.
Mooy bëgg a fees, 5 minutes la des.
Julli lu ci xar ak bëy di wut.
Carte bi mooy.
Ñu ne ko loo bëgg a, mu ne seen ilimaan ji kasa bëyee ma ko réer.
Minutes yi su jeexee.
Muy julli ba ci yàgg xelam dem ca, mën na koo xam ne sa xel dafay génn julli gi, moo tax ma ilimaan, ndax nee na liqaam yaa ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, yaa leen woo. Boo leen boo yeggee feneen foo jëmaat fu dul foofa, julli ga yàqu na. Kon ñoom ñu ngi koy bëgg a def loolu loo xam ne moo leen ko dàq. Daan na wax ne rukkoo yër sa bàmmeel la. Waaw, rukkoo yër sa bàmmeel la. Mu ne la yër bàmmeel lu mu baax baax baax, wuti loo ca def moo ko ëpp solo. Donc seen waxi tasawuf yooyu, ku màndiwul ci Yàlla mënoo caa xam dara. C'est ça moo tax yarekat bi mat yare da lay yar ci équilibre, mooy diinal wasat. Nga xam ne ñooñ xaqiqa duñ la mën a jam ci fenn, ñooñ sharia itam duñ la mën a jam ci fenn. Loolu mooy waman li tasawufi wa fiqin jama foo wala si xoqa an yu tabax, mooy ci boole fiq gu mat sëkk ak tasawuf gu mat sëkk di doxee diggu dóomu. Moo tax benn borom xam-xam day wax ne ki màndi ci xaqiqa moom sharia da ko day gis ci moom lool, ki màndi ci sharia itam du mën dara ci xaqiqa. Su ko defee nag ki leen mën a àtte ñoom ñaar mooy ki diggu dóomu, xanaa xaqiqa du ko jam, sharia du ko jam. Moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na ci xoqane la minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi xaqiqati min xabli riyadaat isirtiyaadun ma irshaadi xablahuma min jaali bari xulima shaqabat. Ma damay faral di soññ sama bopp lool ak mbokk taalibe yi ci gëstu. Gis nga loo gën di gëstu rek di gën a dëggal sa xam-xam, ndax mbooleem yoon yi ngay dégg yëpp lii mooy cosaan bi. Amul benn yoon woo xam ne di ko dégg mu di tariqa mu ñëw fi ngir leneen lu dul jël jaam ñi yóbbu leen ci Yàlla, amul. Boo demee ci fàkkatu tulaab, Seydi Hadji Malick daf ne fa turqu kulluhum ila rahman muusilatul maslakatul yaa jaani. Loolu mooy fa turqu tariqa yëpp fañ jëm mooy ci Yàlla. Masaali gi loolu la Sëñ Tuubaa wax, mooy mboolem wirdi yi, fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi walan yahida sawaw intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum xatan ala sawaab. Loolu mooy wird woo mën a jàpp rek fa nga jëmee mooy ci Yàlla suñu borom. Dafa indi sax tur yi, sawaun intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani, nga jëlee ko ci Abdou Khadir Jilaani ak nga jëlee ko ci Cheikh Ahmed Tidiane, moo ca yem. Boo ca jàpp ci Yàlla la jëmee. Tekki ne aw li siwahuma min al aqtaabi is kulluhum xatan ala sawaabi, ndax ñoom ñëpp kum ci mën di doon ci njub la ne. Moo tax bu werante amee rek ñàkk a yegg ko jur. Waaye Tidiane bi topp Seydi Hadji Malick wala Cheikh Tidiane wala Baye Niass ba yegg, ki topp Njàmbe ba yegg, ki topp Baye Niass ba yegg, buñ dajee ci Yàlla la ñuy wax. Amuñ soxla ci yoon yi. Ñun ñi ñëpp tey, ki bàyyi ko na Dakar, ki bàyyi ko Ndar, ki bàyyi ko feneen ak feneen, waaye biñ yegg see Pambal, yegg si fii kii bi, ci waxi fii la ñuy wax, ku ne dañuy gisante saafante. Waaye buñ desoon ci yoon yi nag mënuñoo déggoo, ndax fi ñu nekk a bokk. Ki ne Sëñ Tuubaa amul morom, ki ne Alaaji Maalik amul morom, Tiwaawan nangam nangam, ñàkk gi morom jarul nga koy wax, gën a la sell, gën a defaru rek, maa la gën sëriñ kasa jarta wax bi. Gëneel fan la nekk ci gën a ragal Yàlla. Yow nag bi nga toppee sëñ bi gën ragal Yàlla doon lee ko, looloo jar a laaj. Te ragal nag balaa wér nga xam waa ji. Sëñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy ku soog na mes bu génnee xam boromam. Lam ca teg mooy ku sàggan sànk faw te lab te doo duy, doo set, doo setal, doo xam borom. Kon xam Yàlla gii la gaa yi wuti woon, ndax Yàlla ne balaa ngeen maa jaamu na ngeen ma xam. Te bu ko waxutoon it loolu dafa jaadu. Lan ngay liggéeyalee koo xamul dem nekk fi jege la lool. Moo tax fa ñuy delluwaat mooy xam-xam yitteel la yow taalibe bi. Bu fekkee xam-xam yitteel na la te muy dëgg ci yow rek, bu fa xam-xam nekkee nga des fa, su fa nekkul nga jóge fa. Maam Cheikh Fall topp ni sëriñ ñu bari soo koy day Sëñ Tuubaa. Te ka mujj wax nañ ne leer na ko ne du kii lay wut, waaye day barkeelu ci tur wi, ndax Yàlla ma ko moom moo ko ne Bàmba moo la moom, raasi bu jox ko say pexe. Kon moom xam na ki muy wuti kan la. Ba bi mu dajeeg moom daf ko wax tegtal ya fa moom, sëriñ bi wax ko la fa moom, moo xam ne gis na ko ko moom, mu daal di fab mbiram joxe. Kan la ko jox? Yàlla di. Daf ko wax tegtal ya fa moom, sëriñ bi wax ko la fa moom, moo xam ne gis na ko ko moom.
Mooy kan? Yàlla. Mu daal di fab ngërëm joxe, jox ko kan? Suñ borom. Waaye lan lañ daan wax? Mooy def la bu mat a yeew rek. Waaye mujj na ñëpp na siiw doxinam di ko co rek. Moo tax tuuma alalu gor la, wala fa koy wax te dëgg la. Te kuñ tuumaalu rek mooy demoo ko fet. Macha Allah daan na wax ne ku def rek dégg dof. Waaw, ku def dégg dof, waaye ku defagul doo dégg dof. Cheikh Moussa dégg na ko, nga xam ne nit daan na ko laaj sax yaram bi ndax mi ngi seet, mu ci daan teg naan Yàlla bu mu seet. Boobu dafa am lu ñuy njort ci moom. Sëñ Tuubaa bind na téere boo xam ne ni mu ko tuddee bokkul sax ak xaaloo li yarkan, waaye xaalu safiyun la ko tuddee. Xaalu safiyun mooy dañoo wax ne dangaa dese. Li sarfi anhumo basari wa rëxbati an zawil isyaani fil bashari. Dañoo wax ne damaa dese ndax wëlbati gi ma wëlbati sama bët, bañ a xemeem ñoom liñ xemeem. Lam ko daanale mooy alhamdulillahi iskanat safahatuna idamatul wirdi wal askari wal fikar. Alhamdulillahi, maa ngi sant Yàlla. Iskaanat, ndéem nekk na, safahatuna, suñu dese, idamatul wirdi, taqoo wird, wal askari, ak di sikar, wal fikari, ak di xalam sama borom. Te Tuubaa nee na bu dee lii meeg sama ndof, maa ngi ciy sant Yàlla bu wér. Waaye ku gën a yeewu wala Cheikh la daan wax dof ci nit ñi, wér fa Yàlla. Ndax nit ñi luñ xamul rek ne dof la. Te nag wax dëgg Yàlla, ku soppeekuwul, ngërëmal Yàlla dox gaaw a jege de. Waaye bu fekkee li neex nit ñi rek, benn borom xam-xam dafay wax ne ragal tagg, bëgg tagg ak ragal ko la ŋañ, moom ci li ma xañe ngërëmal Yàlla ca la bokk. Ndax bu dee da ngaa bëgg ko la tagg, ka nga bëgg mu tagg la, la ko neex ngay def. Bu dee da ngaa ragal ko la ŋañ, daw ŋañ ñi moo lay dugal ci tooxi doona koo xam ne ngërëmal Yàlla doo ko am. Wala sëñ bi ne la innal tifaati abidi lil xalqi yax jubu bay baynoo baynal xaq. Boo bëggee yegg ci Yàlla daal, dara bañ a dox sa diggante ak moom, bul gëstoo bindee fi, ndax demuñu fenn. Benn aarif ne la fa salli alayhim salaatul janaasa. Loolu mooy nit ñi jullee leen jullee néew. Jullee gi ñuy jullee nit néew yi, nee na jullee ko nit ñi mooy dem ci Yàlla. Jàppal ni ñëpp a faat, yow képp yaay dund ak sa kilifa. Bu ne la defal, defal, bu ne la bàyyil, bàyyi. Benn waaye ñi ngi nettal ne bi mu ñëwee ci sëriñ bi tarbiya, gannaaw borom daraja la, dana ko demal ci dëkk sàngam nga feesal ma fa aw xar. Boo ko feesee ba noppi, yenul bool bi indil ma ko. Te li bëgg mooy mu jaar ci dëkk dëkkam indil ko bool du ko bëgg a dimbali. Mbir mi diis ci moom lool, mu dem def lam def, yenu ko rek ngir bëgg Yàlla. Bi mu jaaree ci yoon bi ba indil ko ko, dana ko léegi solal yére yu baax nga dem dellu laaj leen ba xam am na ku fi jaar sànq yenu ab bool. Bi mu demee dellu di laaj, ñu ne ko gisuñu ko de. Laaj ba sonn, ñu ne ko gisuñu ko. Mu ne ko gis nga, yaa ko yenn woon waaye newuñu fi. Ñu ci bëree bëri yaa koy xalaat rek. Man nee naa tey bëri na ñoo xam ne la leen teree tarbiya mooy turu Yàlla, Yàlla wi rek. Boo jox ko ñu ne la Yàlla Yàlla, gannaaw tur bi nag kasa yaa jàpp ne rafetul, waaye muy bu gënoon ñaaw la démb. Da daa wax ne jigéen lu mu bon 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 war a jur aw sardi wala ab murit wala ab namadal. Lu bokk nuroo. Benn bàyyi mos naa jëli doomam kër Sëñ Tuubaa bu ñuy wax Babacar. Bi mu ñëwee di laajte ci kër yi, di laajte, di laajte ba yem ci Babacar, bëgg koo yóbbu. Ñëw ci sëñ bi ne ko sama doom daf fee ne sama ndigal bàyyi ko fi. Moo tax lu bokk nuroo. Tey nit ñi àkkee suñuy sëriñ si ngir jëli doom, lan la Sëñ Tuubaa di lu bokk nuroo? Jamono yooyu ci la Sëñ Tuubaa daan wax ne bu ngeen bëggee xam ñi nangu ndey mooy ñuy dugg sama kër gi ak a génn. Booba xam na li ci moom, ña ko wuy si it xam na li ci sëriñ bi, waaye leerul ci ñëpp. Bi waa ji kër kër ba ñëw ba ci kanam Sëñ Tuubaa ne ko sama doom daf fee ne te sama ndigal bàyyi ko fi. Sëñ bi ne ko nu mu tudd? Mu ne ko Babacar. Sëñ bi ne woo leen ma Babacar. Bi Babacar ñëwee, Sëñ Tuubaa dana ko kii kan la? Mu ne ko sama waajur wu góor la. Mu ne ko bu mu la fi bàyyi. Babacar ne ko dellu ca kër ga, dee tàbbi sawara ma ko gënal. Parce que am na lu sëñ bi def ci moom de. Dellu ca kër ga, dee tàbbi sawara moo ma ko gënal. Sëñ Tuubaa ne ko tuub ko, fii du fu ñuy faatoo di tàbbi sawara. Bàyyi ba ne ko Mbàkke yaa ko wax? Mu ne ko maa ko wax. Mu ne ko daan naa ko dégg ci dongo yi de, waaye damaa jàppoon ne dañuy yokk rek, ndax ñoom li ñuy yokk dafa bari. Sëñ Tuubaa ne ko léegi-léegi ñu wàññi. Sëñ bi ne ko léegi-léegi ñu wàññi. Mu ne ko ndegam yaa ko wax, jox naa la sama bopp. Kooku bàyyi buñ dimbali la, waaye bu amutoon sago mënoon naa doxee neneen, te su boobaa dafa jëlee dara ba pare yàqal doomam sax loo xam ne du ko ko mën a dabul mukk. Moo tax yeewu dafa am solo.
Te lu bokk nduroo dañ daan def xale bu réer ñu ne seetal njaarim, waaye tey bu fi sëñ bi nekkoon ba tey dañ koy yët doom yi. La ko def mooy ku liggéeyal Yàlla, boo fi bàyyi ko Yàlla wane la. Waaye ingénieur nit pire bu ñëwee du yow mi Yàlla yi wane doo ko soxal, waaye ka nga doon wane ba Yàlla wane la, kooko koy soxal, kooku mooy suñu Borom subhanahu wa taala. Te nag ñu bari sëñ bi wane na Yàlla ba Yàlla di ko wane, looy dégg sëñ bee fi ne tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëñ bi ak kasa. Bu dee da ngay tàmbalee si yem ci sëñ bi, li bay Sëriñ Njaay doon wax nee na wàccal suuf si, suuf si suufas Yàlla la. Xamal sëriñ bi, te balaa ngaa xam sëriñ bi xam Yàlla. Waaye boo xamul Yàlla doo xam dara ci sëñ bi. Wax na ay wax yoo xam ne murit dañ koy wax rek waaye xamuñ ci dara. Katabalaahu tabaraka wa taala ana baytullaahi xaram tarfoo malaaka ila Tuuba. Loolu moo ko wax, ku dem Tuuba gis ko. Sëñ Tuuba nee na dafa baaqin laa yazaalu xayya moo tax naxaani wa kafaanil xayya. Yàlla dàq na dee jañ ko mu jëm feneen fu ci mën sëñ Tuuba. Kon looy siyaaree xam lu jar naa laaj bi. Bu dee sëñ bi faatuwul, li ngay siyaar ku fa ne? Gis nga, moo tax du lépp lañ mën a wax. Yàlla na suñu Borom gindi ci boppam, looloo jar a ñaan. Ndax boo yeewoo rek xam li xew, xam li xew, xam li xew lan la. Moo tax naay faral di wax ne lii riir ci suuf ak lii riir ci kaw bokkul. Waaw, lii riir ci kaw nag kum neex na sa si borom jamono di wéy nangam nangam, waaye donal Sëriñ Tuubaa moom ki ko téye, ah, mat naa gëstu de. Kaa xam ne ku ko topp fa sëñ bi daan àggale gaay mu yeggale la fa, kan la ci kaw suuf? Jar naa laaj bi. Diir bu gàtt nga yëg lu rëy. Moo tax tey la waxi murit yi woyof lool, waaye magi murit yi boo leen gëstoo yu doy waar lañ doon wax, yu doy waar yoo xam ne Yàlla Yàlla yi sax am na yoo xam ne waxaguñ ko. Gis Yàlla rek lañ wax mu jaaxal ñu bari, te magi murit yee ko njëkk a wax. Sëñ Bay Jaxate nee na ku gis boromam dootu gis boppam, te dootu gis moromam it, te dootu gis dara ko wax waxi dara. Sëñ Tuubaa ko defar bi. Tey ñu ne gis Yàlla, ñu ne Yàlla kenn du ko gis. Boo gis Yàlla looy gis? Niñ koy gisee kay lañ ñu war a laaj, parce que boo ko nattee yow ci sa tolluwaay rek mën nga ko weddi. Yàlla nekkul ku ñuy fekk ci ruq xool ne gis naa ko, déet. Koo xam ne mi ngi fépp sax duñ ko wax, du teggi. Dañ naan fépp a ne fi moom. Waaye léegi bët mën naa gis lu génn fépp. Kon la tey gis Yàlla feebar sëriñ ba la fajee nag doone ko gis naa ko, waaye wala wan ma ko, déedéet, yaay dem ba yëg ne ma ngoo. Yàlla dara mënu ko nëbb, te doy na sëkk ci defaru gis Yàlla ci lépp. Doo xuloo kenn, doo warante kenn, doo saaga kenn, ndax leer na ne loo def nit sa bopp nga ko def. Doy na sëkk ci defar nit. Moo tax maqaam bu sori la, ndax mooy lixsaan pire, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Tax Cheikh Moussa ku noppale la, Yàlla nañ ko suñu Borom fayal. Def ñu ay dëgg-dëgg taalibe yoo xam ne dañuy rafet pas-pas ci biir ak ci biti, ndax kat wax dëgg Yàlla buñ bëggee noppal suñu sëriñ si, nañ fexe ba mel melokaan boo xam ne ku ñu xool rek xemmem sëriñ bi, ndax ñun ñooy seen seetu. Sëriñ bi xëy na ki dëkk ci dëkk bi gisu ko, ki dëkk ci dëkk bi xamu ko, yow taalibe bi lay gis. Yaay fexe nag ba bul tuumaal lu sëriñ bi. Lan mooy tuumaal lu sëriñ bi? Mooy nga doxee noo xam ne wuute naag na sëriñ ba mel. Yaa ngay tax ñuy teg tuuma sëriñ bi lu nekkul ci moom. Waaye sëriñ boo xam dafa baax lool, ba wonu la aw askanam, wonu la aw turam, yóbbu la ci Yàlla borom jaam ñi. Ah, boo ma bàyyi ko war a nga wane ne def nañ ci yow Yàlla. Loolu nag sas bi la ci ñun taalibe yi, moom lañ war a doxe. Waaye fi mu ne ñu baree ngi jéem a roy Cheikh Moussa. Léeg-léeg gis sax ku jéem a yëngal lu nuru li Cheikh Moussa yëngal. Xam Yàlla ak wittuloo gaa yeeg, waaye xam-xam bi duñ ko tafu de, xam-xam bi duñ ko photocopier. Ingénieur pire bu la peesee rek dana xam ne ba xam original la wala photocopie. Cheikh Moussa la Yàlla jox ndigal, te xam na ko, wax na ko. Mbaal ga Sëriñ Tuubaa yoroon di mbaalu yi di yóbbu àjjana, teg na ko sama loxo. Kon nag bu ñu Yàlla dimbalee ñu nekk ay ndaw lool, ñu def ci ñoo xam-xam bu rëy bii, li ñu war mooy sante ko suñu Borom rek ci biir ak ci biti, ñaanal suñu sang yi ñu yàgg fi lool te wér, ndax ñoom ñoo jote ci njàmme, ñun ñu jote ci ñoom. Tarbiyu leen, fonk leen ak tatagal leen mooy tax Cheikh Moussa mi ñu raw feeñu nañu ci ñoom. Ñoom bu ñu gërëmee rek am nañ gërëmal Cheikh Moussa, te am gërëmal Cheikh Moussa am gërëmal Sëñ Tuubaa, ku am gërëmal Sëñ am gërëmal Yonent bi, am gërëmal Yàlla. Loolu ñu fi bàyyi, Yàlla suñu Borom bokk defal ñun ñëpp di jaay Cheikhuna Cheikh Moussa Cissé ñam borom daaru. Ñu ngi tënk foofu kàddu gi ñu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.